Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog dañ koy doore ren ak jéye ji nga xamante ni mi ngi daal di am ci diwaanu Kaffrine ci alxamis bi ñu weesu, ñeel daal faatu benn baykat bu nga xamante ni daal nee nañ sax ñu ngi ko faatee foofee ne ca village bu ñu naan Fass si, gannaaw daal ab jàppante bu nga xamante ni nag mi ngi amoon diggante moom ak ki nga xamante ni nag moom moo di benn sàmmkat bu nga xamante ni daal juri kookee ne moo duggoon ci ab toolam. Nag mbir mi andi nag ay werante daal ba itam sax ka nga xamante ni nag moo di sax sàmmkat bi daal jël la nga xamante ne nag moo di jaaseem dóor ko baykat bi sax mu jaay def nag daal di ñàkk bakkanam gannaaw ay gaañu gaañu. Noonu ne sax lañ daal di itam nag yëgalee ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa gendarmerie, ñoom itam nag ñoo daal ñoo sax amal la nga xamante ni moom moo di constat boobee ne moom nag jamono bi saa ibbi nañu ab l'enquête ci faatoom gannaaw sax bi ñu yóbbee ab néewam morgue bërëbu fajukaay bi nga xamante ni nag moom moo nekk ca gox-goxaat boobee ne di village bi di Fass si. Luñ ci mën a itam jàpp daal nag nga xamante ni moo daal di faat bakkanu baykat boobu itam nag moom jamono bi sax ibbi nañu ab l'enquête ngir xool ana lan lañ koy tegee loxo. Mbokk yi nag itam démb ci aljuma ji nekkoon daal nag ab bis bu nga xamante ni ñii di waa FDR di Front pour la défense de la démocratie nag daal di amal ab mobilisation bu yaatoo yaatoo yaat nag ngir àddu ca la nga xamante ni moom moo di situation réew mi. Ñi faree ci kujje bi doon daanaka sax nag leader yëpp itam nag daal dinañuy génn démb wane nag la nga xamante ni moom moo di seen nakar jëmale ko daal ci ñi nga xamante ni jamono bii ñoom lañ daal di dénk réew mi. Bokk na nag ci li nga xamante ni démb daal ñaxtu nañ ko rek moom mu daal courant bu seer bi itam nag jaarale ko sax ci li nga xamante ni moom di woowee fa, waaye itam sax dund gu cher gi itam nag loolu lépp daal nag nekkoon lu nga xamante ni démb ñoom ñëpp ñu ngi ko doon ñaxtu, rawatina sax nag ña nga xamante ni ñoom ñoo jëm ci itam nag mbirum kujje bi. Waaye tamit sax nag itam nag daal di ñaxtu baax a baax nag yenn ci ay borom kër yu nga xamante ni ñu ngi doon liggéey jamono bi liggéeytuñu, waaye ñoom daal nag loolu lépp nag kenn rek lañ ko joxoñ baaraamatu moom moo di Ousmane Sonko. Jàpp ni sax nag kookee daal jamono bii lenn rek la war a def itam daal moo ni nag tekki ndombol tànkam ci itam nag bopp gouvernement bu Sénégal, ndax nag ñoom liñ jàpp rek moo daal Ousmane Sonko daal dafay dem nag daal di trahir espoiru sénégalais yi itam nag loolee itam daal lañ daal di xam ne démb ci ay pancarte yu ñu bind. Luñ ci mën a jàpp daal nag démb daal mobilisation bi daal kujje bi nag wane saa ñoom nag daal dinañ koy réussir bu baax a baax. Ca wet ga nag ñoom ñi nga xamante ni ñoo faree parce que daal jàpp ndax mbir mi daal manipulation dongu la, ndax sax am na nag ay image yoo xam te nag ñu ngi ko gis ci itam nag jumtukaay xarala yu bees yi. Loolu nag nekk sax ay image yoo xam te nag ay image yu yàgg la, waaye daal nag kii di Abdou Mbow daal jàpp ni nag lu mënti am nag démb daal opposition bi daal nañuy réussir la nga xamante ni loolu la ñuy wooyee pari de la mobilisation. Abdou Mbow nag li mu jàpp rek moom nag jamono bi daal bu ñu bëggee nag daan ña nga xamante ni ñoom lañ jàkkaarloo mu di nguur gi daal lenn rek la ñuy def daal mooy ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo faree ci ku jegi nag daal di booloo seen doole it nag daal di bokk ndey bokk baay ngir nag te ji nag lépp lu nga xamante ni nag naqar na sénégalais yi ñu daal di koy fay dem nag jaaree faj une bonne fois pour toutes. Mbokk yi, ñu dem rek daal di at nag ci mbir mu doy waar wa nga xamante ni diwaanu Thiès kaay daal di xewee ñeel daal benn soxna bu nga xamante ni nag ab gérante gargote la. Moom nag ñu koy itam nag woo ki turu a Diop, toll ci 54 at, moom daal neen leen rek lañ koy daal di toppee itam rek moo daal nag daal di dugg nag ci ab boutique sàcc fa valeur ci ay tissu nag bu toll ci nag million bu teg 100,060 ci suñ koppar. Lépp nag mi ngi dooree moom soxna si di a Diop nag toll ci 54 at daal gannaaw bi ñu ko woowee ne ko nag doomam daal dina itam nag wasin foofee ne ci diwaan Touba nag nga xam ne nag moom jamono bii ab xew bu rëy nag moom moo ko doon xaar, tax sax mu daal di dem nag fële nga xamante ni moom moo di ca marché central bu Rufisque itam nag dugg nag ci ab benn boutique bu nga xamante ni foofee ne ay xeetu tissu lañ fay jaay. Moom nag waxaale sa laaj nag ay gesner ay cuub ak itam sa yeneen xeetu tissu yoo xam ne daal nag neen saa ci xayma nag loolu toll na ci 1 800 000 francs CFA. Moom nag di wax lu téléphone nag ngir yéexantal daal xaaral borom place ba génn mel ni koy jàpp daal mu daal di doon nag gesner yaak cuub yaak dem sax yeneen xeetu yére daal di koy yóbbu sàcc ko ni mër ni mënten. Li ñuy naan nag jëf ji bon nag du ma sa jak sax moo tax daal nag neen sax moom mii nii càcc googee dafa fàtte nag la nga xamante ni moom moo di ab pochette bu nga xamante ni daal daa amoon carte d'identité ak dem sax yeneen itam nag xeetu këyit yoo xamante ni sax dañ ciy bindoon numéro téléphone. Ci noonu nag la ka nga xamante ni daal moom moo di borom boutique boobee ne mu sàcc daal nag porte plainte foofee ne ci sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque. Noonu itam nag la itam nag waa commissariat bu premier arrondissement bu Thiès nag daal di defee ab liggéey am solo nag ba daal di koy jàpp. Moom soxna si sax neen daal gannaaw ab enquête nag ñu ngi ko jàppee ca quartier Cité Senghor bu Thiès. Moom itam sax neen daal toll ci 54 at daal leen rek moo taxoon mu sàcc si yooyu moo daal bëggoon amal la nga xamante ni.
Moom moo di ab yebbi, ndax saa daal neen sax moom itam daal nag leen rek moo nekkoon ci nag itam lii di yéem daal moo di nag fexe teral ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay goro doomam gannaaw sax bi doomam daal di mujj jàmm foofee ne ci diwaan Touba Mbacké. Luñ ci mën a jàpp daal nag neen sax moom i daal nañ koy defeere foofee ne ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Mbokk yi, ab mbir mu dewaay itam nag daal di am foofee ne ci diwaanu Guédiawaye. Neen sax benn xale bu nga xamante ni daal nag mu ngi toll ci 5 at daal, neen sax moom daal dañ ko daal di fekk nag mu faatu ci biir benn oto bu nga xamante ni dafa daal di paan. Moom xale bi nag neen sax nag di woo ki turu nag Amadou Sow, toll ci 5 at daal, gannaaw sax ay fan yu nga xamante ni nag ay mbokkam ñu ngi ko doon wër. Neneen sax mi ngi jóge woon ci seen kër daal 21 ci weeru octobre atum 2025 nag, àndoon ak ñi nga xamante ni ñoo di ay xaritam nag ngir dem foowi. Gannaaw sax bi ko maam bu jigéen nag joxe autorisation nag, neen sax boobee lañ ko noppee gis nag ay fan ñu koy wër, waaye daal kenn mënu ko woon teg bët. Boobu nag fekk na sax mu daal di ñàkk bakkanam ci itam nag benn oto bu nga xamante ni daal mi ngi gaare woon. Ka ko njëkk gis nag neen sax kooke daal xaw tuut sax mu daal di nag daal di tàggali ko sagoom. Noonu itam nag lañ ko daal di yëgale rek ña nga xamante ni ñoom ñoo di kilifa yi, waaye itam sax nag xale bi jébbal nañ ko boromam itam nag ci sutura, ndax boobu sax fekk na nag moom yaramam bi commencé woon na yàqu. Jamono bi daal nag ibbi nañ ci ab l'enquête, waaye daal ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ay mbokkam daal jàpp ne sax seen doom jóge daal dañ ko fa andi dugal ko fa, ndax daal moom dongu mënu fa dugal boppam. Mbokk yi, kii itam rek beneen mbir daal di nag ci itam nag liggéey bi nga xamante ni ñoom waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Mbour def nañ ko, daal di jàpp nag benn soxna su nga xamante ni daal nag moom leen rek moom moo nekkoon liggéeyam daal di nag am doom bu nga xamante ni nag daf ko daal di jur sànni ko, mu daal di nag ñàkk bakkanam ci ay duus foofee ne ci itam nag benn kër bu nga xamante ni daal mi ngi ci quartier Santesu, nekk nag foofee ne ci wetu centre handicapé. Gannaaw ay enquête yu yaatu yaatu itam daal nag neen saa xale bi daal daal dina ñàkk bakkanam 4 waxtu gannaaw biñ ko itam nag dugalee foofee ne. Enquête bu xóot boobu sax nag moo tax nag daal di jàpp nag moom soxna si nga xamante ne nag jàpp nañ ko sax, wala itam sax nag njort ni ko nag moom moo daal di jur xale boobee ne. Jamono bi nag dañ ko daal di téewam nag ni ko sax gannaaw daal ay enquête yu nga xamante ne ak itam sax nag ay itam nag analyse yu nga xamante ne ñu ngi koy amal daal ngir xool dëgg-dëgg ba xam moom mii nii moom moo jur xale bi am déet. Waaye sax xale bi nag moom daal ne ñàkk bakkanam foofee ne ñu ko dugaloon mujj nag ci ab itam nag benn tuyau PVC. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisi. Mbokk yi, nestu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers du jour. Mbokk yi, mu ngi noonu, seen fait divers du jour tey lu doy waar, lu xoromu nag moo daal di xew. Xam nga nag ndeysaan ñoom jigéen ñi dañuy bëgg xew. Tey moom xam naa nag tey moom du ma tooñ Ama Thiam, waaye tey sama cousine Aïssata Thiam rek laay tooñ. Xam naa nag tey moom moo aye, ndax ñoom kat xam naa ni dama leen di jekku, moo tax su ma leen jekkoo du ma leen may dara, ndax ñoom suñ ma jekkoo duñu ma may dara ndeysaan. Mbokk yi, lii mi ngi xew diggante Thiès ak Tëngéej. Dafa am benn soxna bu nga xamante ni mi ngi yor ki turu A Diop, toll ci 54 at, maanaam 54 ans. Moom nag ab jaaykatu gargot la. Xam naa nag moom sama cousine Aïssata Thiam bii ñuy woowee A Diop, xam naa femme d'affaires la, mooy ñooñu nga xam te ne ndeysaan dañuy bëgg xew rek. Xam nga ndeysaan xew yi moom lu ne nga ciy dégg, da ngay gis yëpp ñu naan may leen ko mu jàll, ndeysaan bu la neexoon dem sa yoon, waaye da nga ko fay xaar, car macha Allah li nga yebbi tey fii kenn mësu ko fay def. Xam nga rek ñoom jigéen ñi ñoom yooyu dañuy yàkkamti ngir dégg ko. Moom nag A Diop xam naa nag doomam tolloon ci diggante, te nag ku ne xam ne ni mbokk yi nag jamono bi moom dëkk bi moom daa changement daa am la woon woon comme ni ko yenn gars yi di woowee. Ñu woo ko ne ko sa doom am na tout tànk, Yàlla may na ko ay oom yu sedd guy ci diwaan Touba. Moom bis biñ ko waxee benn bis, ñaari bis, mu xam ni nag moom xew bu rëy koy xaar teral. Nga xam ni nag mbokk yi jamono bi làng moom moo yàq réew mi, ndax ku ci sa doom am doom yaa ngi xalaat na ngay tëralee goro yi, tëralee njëkke yi, tëral jëkkër yi, xaritu jëkkër yi, doom bàjji ni mindaan bi, ah jaam yi mel ni ñoom Ama Thiam ak Aïssata Thiam ñëpp da nga leen di teral. Loolu nag moo ki dugal maire bi. Moom daal mu toog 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 xamul fan lay jëlee lan lay teralee ay goroy doomam. Moom xeeb na marché central bu Thiès, xeeb na woo kër yaa Xadi Evans ngir sax mu ngi ko ci xew bi ci wàllum baas ak yooyu, waaye da koo jéggi mbokk yi dem ba diwaanu Tëngéej, ca marché central bu Tëngéej nag. Xam nga yenn saa nag booy def lu bon dangay naan naa dem fu ma kenn xamul. Moom A Diop mi alias Aïssata Thiam daal di dem ba marché central bu Tëngéej dugg fa.
Di visiter boutique par boutique. Bu ñëwee benn boutique, xam ni kat tey daal moom ñëwul pour jënd, mais daa ñëw pour sàcc. Bu condition yi dem daa baaxul, mu tëb boutique boobu dem beneen boutique. Moom daal dem na benn boutique, ñaari boutique, ñetti boutique nag, daj nag ci boutique boobu nag. Foofu moom xam naa nag mooy boutique daj daj dëpp gi. Boutique bi bëri na tissu, waaye xam naa ni benn commerçant la fekk. Waxtaanee commencé: sama càmmiñ, na ngeen def? Xam nga ne noonu lay def, damaa sonn, ndox mu sedd amul foofu. Waxtaan noonu, man nag mel ni maa fekkee, Yàlla ma Yàlla yërëm, mën naa nettali trop. Moom noonu waxtaan ak borom boutique bi, mu may ko ndox mu sedd, mu ne ko: ah, dama am xewu rëy nag, xewu riis la am. Moom Aïssata Thiam alias A Diop moo wax lii. Commerçant ne ko daal, comme nga xew mu rëy nga am daal, da ngay teral kaay fii moom. Kon tey yow rek laa doon xaar. Xam nga commerçant bu toog ay fan jaayul nag, maire bu mel ni Aïssata Thiam ñu ci moom ne ko kat damaa bëgg nga jaay ma ko, xelam day dal. Moom daal mu ne ko: jox ma jippiix, jox ma cuub, am nga jesneer, ndax man nag moom ci xew mu riis laa jëm, sama doom ji dama koy teral, ñëpp xam teral naa ko. Xam nga rek genre wax yooyu da nga naan kon Aïssata Thiam mi moom tey moom xam naa ni àndaale na xaalis bu bëri. Noonu ñuy waxtaan, bu àndee couleur rouge, man ko noonu jox ma rose, jox ma rouge bordeaux, bu la big bi neex na ma trop, am nga palmaan, jox ma wàccel. Maire beeg commerçant bi, maire beeg commerçant bi, ñoom ñaar ñuy waxtaan, lu mu laaj commerçant bi jox ko, duggal ci ay valise ñuy décompter. Yaa ngi bind, bindal de. Xam nga man damaa gaaw a naax di wax, maanaam di ko tuur lëndëm pour rek waa ji am ci moom confiance. Noonu ñoom ñaar, tissu bu mu gis mu rafet ne ko jox ma bee. Non, mbasin riche moom dafa xew yi, man moom weesu naa joxe ay mbasin riche. Moom daal fu ngeen xalaat de ci jox confiance boppam, jox na confiance boppam daal. Lu waa ji génne mu ne ko noo teggil lii, jox ma bële. Te nag moom fu mu seeree la bàyyi xel. Noonu mbokk yi, moom A Diop alias Aïssata Thiam laaj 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 ba une valeur de 1 800 000. Waa ji ne ko waxtu julli dafa jot na, xaaral ma jàpp te ñëw. Xam nga instant boobu nag waa ji moom xam naa demee ni Aboubacar àndet day ne léegi moom sama xel dal na, toog naa ay fan, maanaam ay millions tegul sama loxo, moom xaaral ma préparé wu. Waa ji dem di jàpp di julli. Moom nag fi muy jàppee di julli, xam nga boutique yi yenn saa yi day am salle de bain. Waa ji ne ko xaaral ma ñëw. Noonu nag la femme bi nag profito gaare taxi, roñ ñaari valise, dugal dem. Mais dañuy naan bis bu ngay daan nag cuune ngay doon. Xam nga moom sàcc na ay déchets yu bëree bëri, une valeur de 1 800 000 minimum sàcc na ko. Mais sàcc na, dem na yoonam, yaakaar ni moo ci nekk. Mbokk yi, ndekete yoo boobu mu nag femme bi bàyyi na fa benn pochette. Pochette bi nag daal di am photocopie carte d'identité am, daal di am facture courant këram, daal di am numéro téléphone am. Noonu nag moom mi nga xamante ni moo di commerçant bi di wéy ci turu A Sow daal di dem porte plainte ci sûreté urbaine bu commissariat central bu Rufisque. Foofu la dem nag daal di porte plainte, ñëw ne: salaamaaleykum, man kat daa am benn femme bu ñu naan Aïssata Thiam alias A Diop, moom kat moo ñëw sama boutique daal di may triandé, ne ma dañuy ngénte doomam, daal di fay jël tissu yu bëree bëri, une valeur de 1 800 000, xaar ba may jàpp julli ne coppit yóbbu, coppit yóbbu. Xewoon na fi de. Noonu mbokk yi, mu expliqué gars yi, gars yi bind note, ñoom waa sûreté urbaine bu Rufisque. Waaye comme que nag maanaam femme bi localisé nañu ba xam ne nag mi ngi dëkk Thiès nag, ci la waa commissariat bu Rufisque nag daal di jokkoo ak waa commissariat bu premier arrondissement bu Thiès, ne leen kat Aïssata Thiam moomu di A Diop mi ngi dëkk Thiès, quartier Cité Senghor, foofu la dëkk. Daa ñëw suñu zone bi di Rufisque, marché central bu Rufisque la ñëw ci boutique A Sow mi, jël na fa ay tissu, dem na yoonam. Ndeke nag mbokk yi, entre temps bi ñuy def plainte bi di def enquête, ndeke yow boobu moom yóbbu na tissu ya ci diwaan Touba. Xam nga nag ndeysaan bu ñu yebbee nga dégg classe Ami Thiam ba naan yee kuy dugg, Aïssata Thiam mooy dugg. Ndeke moom loolu lépp xew na ca moom. Nga dégg nag ndeysaan am ñu naan ko yaa riis, yaa baax, yaa gore, xam nga ne bis bii di nga ko am. Ndekete yow moom li nga koy tagg yëpp naan ku kuy duggoog Aïssata Thiam ay duggoog yëpp, moom a Diop mi alias sama doom nijaay bi Aïssata Thiam, la mu yor yëpp daf ko teg dil. Mbokk yi, xew maa ngi neex ca Touba. Ndeke boobu police mu ngi def liggéeyam. Moom daal dem xew-xewam ba ñibbisi, ñu naan ko toj nga feek ay waay Thiam dogo, ay Thiam démb la nga xew démb. Mu naan ah sama doom jee ko jar.
Ndeke yow boobu yëpp police mu ngi ko. Noonu nag mbokk yi la commissariat bu premier arrondissement bu Thiès daal di ñëw ca quartier Cité Senghor bu Thiès. Waaw, Aïssata Thiam nag heureusement dëkkul Cité Senghor bu Thiès, sinon nag damay naan moom la. Waaye kii Ajob la tudd. Biñ ko jàppee mbokk yi, yóbbu ko di ko enquête ci procès verbal bi, di ko enquête: noo tudd? Man Ajob. Man nag Aïssata Thiam laa wax, ndax noonu laa ko mën a dàqanteele mbokk yi. Ñu laaj ko foo dëkk, mu wax yow yaa demoon ca diwaanu Tëngéej, est-ce que yaa ko def? Mu ne man maa fa demoon. Ñu ne ko mais yow dañ laa porter plainte, génne pochette ba nga xamante ni nag moom la fàtte woon foofu, mu nekk nag benn preuve bu nga xamante ni nag amul dara lum ciy weddi ndax moo demoon. Xam nga dañuy naan nag français moom, tubaab moom devant moi la bëgg. Ñu ne ko yow bi ngay dem xanaa yóbbu woon pochette? Ah kay, yóbbu woon naa ko. Foo ko teg? Daf maa wadd. Ñu ne ko sa pochette ngi, kon yaa ko sàcc. Man kay damaa kii rek bañoon gàcce rek, sama doom moo doon ngénte, xaw ma fa laa jëm, yee baal leen ma. Ñu ne ko tey kenn la baal de. Noonu ñu bind maanaam procès verbal bi, mu daal di reconnaître nag exactement ni que moom mii moo demoon ci diwaanu Tëngéej, maanaam Rufisque, ngir jël fa yëfu jàmbur. Waa léegi man damay laaj ndax léegi yëpp bi moom farata la ci Sénégal wala man loolu entre parenthèse la. Xam naa ne daal moom tey jii man nag ñaari décret yi maa ngi koy xaar ci président Diomaye ak Ousmane Sonko. Mu di yeb bi dañ ko tere biir Sénégal. Yeb bi nañ def décret tere ko biir Sénégal, ndax tey jii jigéen a ngi sëy ci biir kër, muñ fa lu ne, am fa doom, au lieu maanaam moom borom këram teral ko, mais yaayam moom moo ñëwaat teral. Waaye léegi bu dee moom tey jii moom yaayam amul doole, mbokk yaa xayti fu ñu jëm? Jigéen ñu bëree bëri ñu ngi sëy, ñu ngi leen di xas, di leen gaaruwaale parce que seen ay waajur amuñu ay moyens pour andi ay yeb bi, ñu leen di gaariwaale suba ngoon guddeeg bëccëg. Kon daal mbokk yi, gis nga yii tax na ba tey jii famille yu bëree bëri yàqu, ànd yu bëree bëri yàqu. Am na sax ay jigéen yoo xam te ni rus nañoo ànd ak seen morom dem xew parce que lii moo tax. Lii nag parenthèse dong la. Décret bu njëkk bi daal moo di maa ngi ñaan moom président Bassirou Diomaye ak ñoom Ousmane Sonko ak ñooñu, mais nañu créer décret tere loolu biir Sénégal. Beneen bi nag encore moo di impôts yi ñuy wax, maanaam ay taxes ak yooyu. Célibataire bu ci yóbbu may bu njëkk nañ ci dindi taxe ndax amul njëriñ ci réew mi. Célibataire bu jigéen bu ñu takk andi la 100 000, nañ ko dindi 10 000, ne la kat lii impôt la ndax réew mi da koo soxla. Góor bu yóbbu may ko njëkk 1 million, dindil 100 000 francs, nga ne kat lii maa ko teggi jox ko nguuru Sénégal. Ndax nag mbokk yi, réew mi ñoo ko war a doxal. Comme nga nag fa la réew mi toll léegi nag mbokk yi, nañ ko daal di def. Bu ñu ko defee xëy na kon célibataire daal di am jom gaawante bala moo gën a yokk mbokk yi. Kon nag moom soxna si di A Diop fa la jaar, te leen rek moo ko waral mbokk yi, mu di bëggoon teral doomam. Gannaaw nag ba nga xamante ni mbokk yi nag mbir yi toll na fii, moom femme bi ba enquête bi jeex dañ ko daal di déféré ci tribunal bu grande instance bu Thiès. Liñ koy toppee nag moom moo di mbirum càcc. Procureur nag gannaaw bi mu xoolee dossier bi, mbir mi nag dañ koy àtte ngir xam dëgg-dëgg nag moom soxna si ana fan lay daal di mujj. Ndax nag xam nga sa doom am tout tànk du farata nga naan da ngay dem sàcc ngir nag ñoo teral ko. Loolu nag yaakaar naa mbokk yi buñ ko xool bu baax a baax, góor yu bëree ba dinañ tumuranke seen biir kër mbokk yi. Waaye tamit nag loo amul daal amoo ko. Nit da ngay def la nga mën boo tëddee nelaw sa ginnaaw ba nag mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni rek moom moo di seen fait divers du jour. Xam nga yenn saa ak maanaam dañuy bëgg itam rek ngir itam nag ngeen comprendre, moo tax sax ñu ciy dugal suñu tur yooyu nga xam ne itam nag dañ leen a yeb. Ndax yenn saa yi Sénégal lii moo ko neexal, doomu nijaay ak doomu bàjjen, ah jaam tukulóor, jaamu séeréer yi itam nag ci lay bokk pour rek maanaam yenn saa yi ngeen may dégg ngeen xam maanaam mbir mi naka la demee. Waaye defuñu ko itam xam nga rek ngir xas kenn wala itam nag ngir yeb kenn. Man nag sañ naa ko wax ñaar ñooñu, góor buñ fi andi Ama Caam laa koy tuddee, jigéen buñ fi andi Aïssata Thiam laa koy tuddee, ndax ñoom nag moom sañ naa leen wax lu ma neex te itam nag dara du ma ci fekk macha allah mbokk yi. Kon yàlla na yàlla def jàmm ci réew mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen fait divers. Waaye nag itam nag mbokk yi leen yëgal rek incha allah taala le 8 novembre, daanaka rek une semaine moo ci des, ndax tey ji la samedi macha allah, di tàkkusaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne dañ koy amal ci Thiès, quartier Mbour 1, en face immeuble madame Mané macha allah, wetu kër Thierno Abou Diarra, foofu lañ koy amalee nag. Di itam nag bis bu nga xam ne daal bisu ñaan la, jàng ci ay kaamil, ñaan yàlla réew mi, yàlla na fi yàlla def jàmm macha allah. Itam nag tabarakallahu ñaan ñi jiitu Bu ñu itam nag xewloo pare, séeréer yi lekk macaroni ak cere ak baase ak ñoom ngurbaan ak yooyu pare nag, macha allah, ngoon gi ñuy tagg yonent bi ñëw bàkk Yàlla, bàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci teewaay nag mbooleem kilifa Thierno Ibrahima Dia, Seydi Ahmed Sy, Alhaji Idrissa Gaye, responsable moral fédération Ashabul Kahfi, imam Mouhamad Lamine Anne, imam Basir Sy, ak nag mbokk yi mbooleem ay kilifa yu ñu am, macha allah. Ndax nag bis bi dama ñu di bisu Aboubacar Anne, waaye nag bisu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax nag dañuy naan ñun at mi yëpp daanaka weekend bu jot gannaaw bu ñu liggéeyee pare ñu ngi dem ci dëkk dëkkaat yi ci biir réew mi, ci bitim réew, ngir nag amal fa ay jotaay bàkk Yàlla, bàkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñun gannaaw suñu mëkki ñun loolu mooy suñu passion. Kon nag nit ki itam nag day jaadu saa yooyu dem nag ci ay nit nag, maanaam bis itam nañu tamit nag nga ni kat man ñama daan wuuci tamit nag ñoom tamit laa bëgg tey tamit ñu ñëw, macha allah. Te nag bis bi macha allah mbokk yi bisu mbégte la rek, tabaarakallahu. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm ci bis bi. Gërëm nag bu baax a baax ñi ñuy àndal di ñoo xam te ne maanaam fu ma jëm ci réew ma nag ñoom ñooy ànd organisation bi, réunion yi ñu ci def yëpp macha allah lépp jaar na yoon. Waaye tamit gërëm bu baax a baax kër Yaa Xadi Events di suñu kër bopp nga xam te nag soxna Aïssatou Kane moo ko jiite. Numéro téléphone am 77 220 44 20. Képp ko am événement mbokk yi boo ko woowee doo ko rëccu ci côté organisation, ci côté maanaam doxalin, loolu lépp macha allah def nañ ci ay taxawaay yu am solo mbokk yi ci bis bii. Ndax nag lépp luy chaise yu nit di toog ñoom ñoo ma ne kat lii sa dërëm bu mu ci dugg ñoo ko ci dugal macha allah. Kon nag Yàlla na Yàlla fay macha allah. Gërëm itam nag bu baax a baax képp ko xam te nag yaa ngi bàyyi xel le huit boobu nag maa ngi dégg am ku ma ciy sànni xeer, waaw, di aji ñaan naa ma nag bis bi nag moom xam naa ne dama ñëw ci yow. Man ko boo ñëwul ci man nag fa nga jëm tamit Yàlla na ko Yàlla sax, Yàlla na ko Yàlla jagal. Ndax nag mbokk yi lépp rek nii la, Sénégal ñun ñoo ko bokk. Xam nga fa réew mi tànk tolluñu boo xewlee sa moroom xewle nga ñaan Yàlla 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 jagal fépp, doo am jàmm. Kon nag nañ yéenante jàmm mbokk yi. Ki woote tamit le 8 novembre itam nag di Ousmane Sonko moom itam di bisam moom itam nag Yàlla na ko Yàlla defal ndam. Ndax nit dañ koy nangul cëram, Yàlla ibbi xolu sénégalais yi dugal ko ci. Am na ñoom tamit maanaam moom rek la ñuy noyee, dañuy naan nit ki bul ko xeebal këm bëgg, bul ko xeebal bësam. Kon itam nag ña jëm foofu itam tamit Yàlla na ko Yàlla jagal, Yàlla na Yàlla tàppe xol yi ba réew mi daal initiative yu ñu ci am mu jaaree fi daal di développé mu mbokk yi incha allah rabbi. La am ci yeneen réew yi tamit Yàlla bu mu fi am macha allah, Yàlla bu fi bal tàkk, Yàlla bu fi bañeel am, Yàlla bu fi kenn reyante macha allah. Intérêt réew mi rek moo di réew mi jag. Kon mbokk yi Yàlla na fi Yàlla jaaree jagal réew mi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi nag bala ñoo tëj nag mbokk yi ñëw ak yéen ci seen motivation du jour. Dafa am benn borom xam-xam bu ne ànd bu doon livre la, dina am ñoo xamante ni ci benn phrase rek la ñuy nekk ak yow, dina am ñoo xamante ni ci benn paragraphe rek lañ lay accompagner, dina am ñoo xamante ni ci benn maanaam page rek lañuy ànd ak yow. Waaye am na ki itam nag ñu nga xamante ni ci livre bi yëpp dinañ ànd ak yow. Loolu nag moo di mbokk yi ànd dafa am ànd yoo xamante ni bokkul. Am na ñuy ànd ngir intérêt, am na ñuy ànd par occasion, am na ñuy ànd ngir bëgg-bëgg, am na nag ñuy ànd mbokk yi te Yàlla rek moo tax. Mu nekk nag ànd yu nga xamante ni dafa jafe. Bu njëkk bi moo di am na ñoo xamante ni da ngeen daje léegi léegi bokk benn business wala itam nag bokk def benn ñaawteef ngeen ànd, jeex na. Bu jeexee ku nekk na dem sa moroom dem, jeex na, kenn du talaat sa moroom. Yenn saa tamit nit Yàlla boole la ngeen di liggéey wala ngeen di jàngandoo, ngeen nekk ay xarit ndeysaan, comme temps école ndeysaan amoon nañ ci ay xarit yoo xam te ndeysaan buñ sañoon tey gi sax dañuy ànd ak ñoom. Ñii doo leen gisati, ñii doo leen déggati, parce que yoon yi ñoo bokkatul. Te pourtant képp kenn ñun temps école am na ci koo xamante ni bu xëyaan sa kër lay ndikkee, bu ngoonee ngeen ànd. Mais tey jii bu Yàlla séparé seen ay destin, ku nekk dafa dem yoonam. Waaye nag mbokk yi am na ci ñoom te nag mbokk yi muy taw muy naaj mu neex mu nakari boo gestoo gis leen. Loolu nag mooy ànd te Yàlla tax mbokk yi. Kon ngalla yow mi déglu koo mënti àndal na Yàlla tax, ndax bu dee intérêt day jeex, waaw, bu dee intérêt day jeex, bu dee nag ànd bu Yàlla tax nag mbokk yi loolu day dem ba faw, te nag loolu moo dàq. Te nag ànd bu kóllëre itam nag lal daal loolu dara dàq ko. Sëñ Babacar da daan wax naan nit day fonk kóllëre, wa afu bil ahdi innal ahda kaana mas'ulan. Kóllëre ëllëg ci biir Yàlla daf koy laaj. Kon mbokk yi nañu jàpp kóllëre gi, nañ ko fonkaat bu baax a baax mbokk yi. Lii moo nekkoon tey seen revue de presse, seen fait divers du jour ak seen motivation mbokk yi, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Bari ñoo tëj nag mbokk yi, di leen fàttali nag mu ngeen envoyé seen ay fait divers ci 77 618 62 08 wala 75 525 52 16 mbokk yi. Gërëm nag bu baax a baax yéen ñi nga xamante ni yéen ñi bàyyi xel bis bu nekk macha allah.
Nuyu bu baax a baax nag yaayu émission bi Adja su koy Diouf, ziar ko bu baax a baax. Alxaaji Maour Mbaye, Thierno Ibrahima Dia, ziar ko bu baax a baax, macha allah. Oustaz Medoune Diop, Oustaz diaspora bi, di ko ziar bu wér, macha allah. Nuyu tamit bu baax a baax mbokk yi Alaaji Cheikh Thiam, ziar ko bu wér. Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu, sama xarit, sama soppe. Ah, Adja Ndeye Ndiaye Monaco, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Jaata Klaari suñ jigéen bopp soxna Awa Xunaa Siru Moussa Dia, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaaj Dia Barcelona, moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Mbaalo Gueye, maa ngi lay ziar. Njaga Diop itam borom en face Baara Mundi wetu rond-point Parcelles bu Thiès, moom itam di jaay lépp loo nag dafa jëm ci ay itam nag produit yuy neexal kër, yu setal kër, macha allah. Mën ngeen fa dem xooli ko, macha allah, mbokk yi. Waaye tamit nag képp ku nga xamante ne mbokk yaa ngi déglu Adja Wur Fofana maamu émission bi, ah, Moussa Diop numéro 1, Moussa Diop numéro 2, Serigne As Diop bu Serigne Moussa Amin, maa ngi koy ziar. Ali Thiam sama nijaay bopp, macha allah, maa ngi koy nuyu mbokk yi. Salamata Dia, ah, maa ngi koy nuyu. Dior Fall Ndiaye, maa ngi koy nuyu. Adja itam nag Ndeye Khady Diop bu Koungheul, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, macha allah. Sëñ Babacar Wade moom itam maa ngi koy nuyu bu baax, macha allah, di préfet, maa ngi koy ziar bu baax baax, macha allah, mbokk yi. Kon daal fu waay nekk rek ci biir réew mi daal xam ne ni que macha allah, mbokk yi, ziar nañ leen bu baax a baax. Imam Mansour Diouf bu Tivaouane moom itam nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama cousin Ama Thiam maa ngi koy nuyu bu baax a baax, mbokk yi. Kon nag ngeen di am jàmm, mbokk yi, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm, incha allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.